Killing two students during the April 10 and 11, 2000 protests in the country. Testifying before the Truth-Seeking Commission yesterday, Njie appealed to forgiveness from the family of his victim students and those whom he inflicted injuries on, saying he is completely remorseful of his actions. The April 10 and 11, 2000 student protest has been called following two separate incidents: the beating of the death of secondary school student Ebrima Barry by firefighters and the rape of a 13-year-old girl by a uniformed police officer, and the lack of investigation of both of those incidents. Despite firing the live ammunition to the protesters after government buildings had been damaged, no charges have been brought against those involved, and the former president Yahya Jammeh government suppressed commemorations of the event. The Adama Barrow government has since promised to investigate the shootings. Lance Corporal Njie said it is not certain to him if the army had any interest with regards to the death and the injured ones. Hence, it was their own act, because after everything that happened, they went back to the Brikama police station and later to the Gamtel house and continued their duties. What surprised many is that Abdou Njie denied shooting directly at students but admit killing. Let's take a listen to him in this insert.
Tried until we left the perimeter of the school.
Foofu dañ tasaaroo, gars yi dañu overcome ba nga xam ne fu nekk nii tasaaroo nañ.
And so we were overcome by the students and we dispersed, we separated from one another.
Waaye after ñu dellusiwaat si boori koñi perimeter fence school bi si kaw tali bi.
But thereafter we returned back to the side of the perimeter of the school, just close by the roadside.
Foofu la corporal waxee fire.
That was where the corporal gave the order to fire.
So fu ñu doon fire di defense pour ñu advance dem si station bi, because ñoom crowd bi yëpp foofu lañ concentré, ñu doon sànni.
So we were firing, trying to get to the station, because that was where the crowd was concentrated on.
Waaye si diggante fu ñu doon fire fekk ba ñu àgg si station bi dara xew doon.
But at that time when we started firing until we got to the station, nothing happened.
Léegi bi ñu demee ba àgg si station bi,
But when we got to the station,
ñoom ñu ñëw ba si Gamtel bi, gars yi taxaw foofu.
They came up to the Gamtel and house and then they stood there.
Gars yi commencé di taal ay pono.
And then they began to set tires alight.
Commencé toj Gamtel bi.
And they began to break inside the Gamtel house.
Yooyu yëpp xeer yaa ngee naaw.
And all through that, stones were flying around.
Waaw, léegi man suma bi ma kogaatee ma gisee suma blanco bi jeex na.
So when I cocked and realized that my blanks were exhausted,
Léegi ma attaque suma live round bi.
That was when I attached my live round.
Ma fetal si kaw.
I shot in the air.
Bi ma fetalee si kaw,
When I shot in the air,
after 10 minutes, ma dégg ñu ne am na ku dee.
after 10 minutes, I heard it being said that someone has died.
Comme yàgg ma dégg booy keneen ki dem dafa gaañu de.
After some time, I heard that someone else had died.
Man suma boppa si biir loolu ma calculer ne
Internally, I calculated that
bi ma commencé di sànni bal yi nga xam ne du lay rey,
since I started shooting those blank rounds, And I did not hear anything,
dégguma dara. Léegi ma sànni bal yu rey,
and now that I have fired live rounds, and I heard that someone has died,
ma dégg ne am na ku dee, ah kon ma xam ne kon man laal naa nit.
Then I know that I have touched someone.
Moo tax ma ne su fekkee ne 30 bal yooyu noonu sa bi ma ko sànnee ñu ne am na ku dee, kon si ku dee man génnuma si ñu ko rey.
That is why I said amongst the 30 bullets that I have fired, if someone is reported to have died, then I cannot extricate myself from responsibility.
Léegi tension bi gën a high.
Then the tension became
Hold a second, Njie. You want us to believe that you fired in the air and people on the ground died. That's what you want us to believe. Naa ko wax ci wolof. Yow da nga fetel Yàlla ji rek nit ñi dee ci suuf.
Waaw, su fekkoon ne dama fetal directly, kon dinaa am lu mu ëpp kenn wala ñaar.
If I had shot directly, I would have killed more than one person.
Listen to the question, Njie.
Déglul laajte bi, Njaay.
You fired in the air.
Yow ci jaww ji nga soxi sa bal bi.
Yow nga fetel Yàlla ji.
You shot
People on the ground died. Mu am ñu dee ci suuf. Loolu doy na waar di, Njaay. Loolu nga bëgg ñu gëm?
You want us to believe that you shot up in the skies and people on the ground got killed. That is something hard to believe, Mr. Njie.
Waaw, man weddiwuma ne rey na.
I cannot deny that I killed.
Parce que fetal naa bal yu nga xam ne dafa rey.
Because I fired live bullets.
Waaye man nu ma ko defee.
But how I did it, That is how I narrated it.
noonu laa ko waxee.
Well, that's the witness Abdou Njie there yesterday at the TRRC. Well, Maam Jibi, dégg nga conversation boobu mu nekk bu interesting nag. Foofu la ñoo ñëwee sax, parce que ñu bëri tamit wax nañ ci, nee nañ lan moo ci gën a interesting wala sax li tax xëj na sax conversation bi ñu bëri ñu ngi ko doon toppal wala di ci wax after mooy fu mu waxee ne moom, dégg nga, lead counsel bi mu ngi ko laaj Essa Faal mu fetal ci kaw am ñu dee. So loolu moom mu nekk lu doy waar, waaye li ci biir story bi tamit dem na ñëw na wax na ne daal moom nangu na ne bokk na si ñi nga xamante ni ñoom ñoo rey xale yu student yooyu.
Waaw, xam nga moom waxam ji dafa xaw a yéemu. Li tax mooy du ma lekk mbëtt waaye dinaa naan ñeex mi. Loolu la feeñal.
Loolu moom.
Ndax fetal naa ci kaw laa fetal. Dégg naa ñu ne am na ñu dee, waaye gëm naa ne bal yi ma fetalee ñoom bal yuy reyee la. Nangu na ne moom moo rey, waaye nangu la nangu li nga xam ne moom mooy sut ne ñii moom moo leen faat. Waaye liñ ci mën a jàpp rek mooy ne rëccu te feeñ na ci ni mu waxee ay kàddum. Bëgg naa wax liy dëgg, waaye mu ngi wiiri waara. Wiiri waara ji mooy ne ok, mu ngi jëm Coastal Road, waaye leer na ko ne bu jaaree Tabokoto dina dem, bu jaaree fi nga xamee ne moom moo nekk Sukuta dina dem. Waaye segam Coastal Road lay dem rek te wane na moom moo faat. Defe naa ne TRRC bi loolu lañ soxla woon, te lead counsel bi won na ko ne xel mënta nangu tey nga dégg Amadou. Amadou mu ne ok, dinaa lekk mbëtt waaye du ma naan ñeex mi. Te li ñuy xaar rek mooy ne yàpp biñ soxla, ndax di nga ko lekk wala doo ko lekk. Bu dee dugg na sa biir bi, mën a too bañ ne maa ko lekk. Mooy faat na, faat na, loolu lañ doon xaar ci li mu wax. Waaye nag nangu na ne moom bal yim sut moom mooy bal yi reyee. Kon loolu defe naa ne niñ déggee ci waxam daal mooy la TRRC bi doon xaar, gaaral na kàddu yu nu mel ak wiiri waara ji yëpp.
Waaw, ndax mujjewoon naa ñëw jégalu tamit ci ñi nga xamante ne mooy ñàkkoon nañ ci ay mbokk wala ay doom wala ci lu mënta doon daal. Loolu tamit waxoon na ko ci.